Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Dal leen ak jàmm. Dañu koy door rek Mia Guissé ma nekk ca Canada te di ko toj. Mia Guissé, ginnaaw ab tournée boo xamante ni bi ma ngi koy amal ca bitim réew, ab concert bu mu doon amal foofu le ca Canada, concert ba dafa mujjee jur ay polémique. Donte nag concert ba réussite 100% la, Mia assuré spectacle ba, waaye itam li nga xamante ne bii rek ay fansam wala ñenn ñi ci boppam gën nañu ko seetlu ca boobule concert mooy col ko ga nga xamante ne bi kii di Mia Guissé solo na ko ca concert. Ñu bari donte dañoo dem ci li nga xamante ne bii rek mooy précipitation, di wax naan Mia Guissé dëgg-dëgg dafa osé col ko gam fa sol. Loolu yi dul col ko koo xamante ni bii kii di Mia Guissé waroon na koo sol. Mia Guissé, ba ñu gëstoo ba ci biir ba yenn photo ya génnee, ndekete Mia Guissé la mu soloon day ma ngi ci jiital lu noir loo xamante ni bii loolu yi lépp daanaka moo ëmp internet yi. Looloo tax gaaw a wax baaxul, gaaw a jugé baaxul. Ña doon critique Mia Guissé ca col ko ga nga xamante ni bii soloon na ko ca concert ab Canada ba, ba photo yi génnee, daanaka dañoo dar seeni gémmeñ. Bu weesoo loolu coow, Mia Guissé day kenn déggul mu yëy yàbbi ci. Mia Guissé daal deful waxul, ma ngay wéy rek di wéyal aw yoonam ca fa nga xamante ni bii moo di Canada, di wéyal rek ay tournée yoo xamante ni bii namm na ko amal ca moomu la réew. Wax ci Viviane Chidid mi nga xamante ni bii gis nañu démb benn vidéo boo xamante ni bii kii di Pendo Guissé def na ko ci moom, te itam vidéo ba daal di wër àdduna. Pendo Guissé ma ngay def rek ay témoignage yoo xamante ni bii témoignage yu rafet a rafet la ci kii di Viviane Chidid. Pendo Guissé la mu témoignel Viviane Chidid, daanaka boobaak tey moom la internet yi di partagé. Pendo Guissé ma ngay wax naan Viviane daal nit ku baax la, Viviane nit la koo xamante ni bii ab yaay faal dëgg-dëgg mooy Viviane. Viviane yëgul succès, Viviane xamul luy succès. Viviane daanaka star bi nga xamante ni bii moom la doon, te itam mën nañu ko woowee star planétaire. Viviane, bu weesoo loolu yëpp, Viviane heure boo dajeeg moom ci mbedd, Viviane ci boppam mooy daw kott la. Viviane ci boppam nit la koo xamante ne bi dafa wàcce boppam, waaye itam dafa woyofal boppam. Dëgg-dëgg ab yaay faal la. Kon nag as gor la, te itam lii nga xamante ni bi waxaloon nañ ko, amul lenn loo xamante ni bii déranger na ko ci wala mu yëngal ko ci, ndax it nag Viviane am na mat goo xamante ni bi itam am na personnalité, am na classe, te itam du tontu. Viviane du nit kuy tontu. Ki ko wax moo di Pendo Guissé. Pendo Guissé nee na artistes yi daal ku ci nekk xam naa lan nga amee, artistes yi ku ci nekk xam naa lan mooy sa fort ak lan mooy sa faible. Viviane am nay qualité yoo xamante ni bi ay qualité yu baax la. Kii di Titi itam nit ku baax la, waaye dafa ragal ay nit. Yooyu témoignage yëpp mu ngi wër internet, te itam ki ko def moo di Pendo Guissé. Pendo Guissé ngay seedeel lu baax ay nawlay artiste am. Bu loolu weesoo itam, des ba tey ci Viviane mi nga xamante ni bi gis nañu ko rek ci anytime ba nga xamante ni bi ka ko doon amal moo di Vénus, di doomi Youssou ma jigéen jiñ fi maye woon bërki démb, te mu doon amal ab anytime boo xamante ni bi daanaka famille Nduureen ku ci nekk rek gis nañu la fa. Ñu gis fa ay bàjjanaam, ñu daal di ñëw ñoom itam àndandoo ak moom ci anytime bi, daal di ko sargal waaye daal di ko njukkal. Da ko toj tasar moo di Viviane Chidid, la reine du Jolof Band. Wax ci Yaa Awa Jéey mi defi photo ba noppi daal di ko partagé ci internet. Yaa Awa Jéey mi nga xamante ni bi heure bu génnee rek internet yëpp gën a apprécier li nga xamante ni bi moo di ab taaram. Yaa Awa Jéey borom kàkkatar, borom TFM. Yaa Awa Jéey mi nga xamante ni bi ay cliché ci internet bi daanaka ku ci nekk yaa nga cay amal rek ay commentaire yu positif. Wax ci coowal Sidi Diop ak Ndeye Ndiaye Banaya nga xamante ni bi njaw a ngay wëy di desandiw xàmmeen. Sidi Diop, ginnaaw Ndeye Ndiaye Banaya mi nga xamante ni bi daanaka wan na ko ginnaaw keroog ba mu annoncé ci soirée Wally Ballago Seck ne léegi man maa ngi fi, gis nañu Sidi Diop démb soirée ba mu doon tëgg coow la bari woon na. Sidi Diop tëggub soirée te itam gisuñu fa Ndeye Ndiaye Banaya. Amul benn yoon boo xamante ni bi Ndeye Ndiaye Banaya fël na fa ci boobule soirée. Li wétte wóor mooy soirée Sidi Diop ab démb bi daf ñuy gën di confirmer rek ni kii di Ndeye Ndiaye Banaya wan na Sidi Diop ginnaaw, waaye Sidi Diop wéetul démb benn yoon. Gis nañu Baye Demba Ndiir mu ñëw dooleel si ko. Baye Demba Ndiir ñëw na rek di wax ak Sidi Diop naan ko: "Sidi, liggéeyal te bul faale, te itam bul tontu, ndax it nag damaa bëgg rek nga roy ci ndeyam si yàlla ndongolo nga xamante ni bi ànd nañu mën ak moom, lu ne dégg nañ ko ci aar, te itam lu ne daj nañ ko ci aar. Aar nag boo ci nekkee da ngay góorgóorlu, te itam bul tontu benn yoon, ñemeel fi nga jëm, ndax di nga gis lu ne te itam di nga daj lu ne." Keneen ku ñu gisaat mu ñëw dooleel si Sidi Diop démb moo di Pape Moussa Sow. Pape Moussa mi nga xamante ni bi moom moo di ab fecckatu Super Étoile, démb daal bàyyi na lépp loo xamante ni bi doon na ko def rek ñëw feccal si Sidi Diop, bo dooleel ko ba noppi itam daal di ko conseillé, ndax it nag ku ne xam ne Sidi Diop Démb boo ko gisee na mu nekke woon ca seen ba ak nag arñe ga nga xamante ni bi doon na ko waye moom Sidi Diop, nga xam ne Sidi Diop dëgg-dëgg am na loo xamante ni bi mi ngi koy dund ci biir ab xolam, mu wax koog mu ñàkk koo wax. Waaye daal démb ci biir ay wayam Sidi Diop doon na jàllale ay message yu am solo. Message yooyu lañ ciy capté rek mooy Sidi Diop bëri na ab xeex boo xamante ne bi mu ngi dal ci kawam, waaye nag amul lenn loo xamante ni bi faale na ko ci wala yëgal na ko ci yaramam moom Sidi Diop. Te itam dafay wéyal ab carrière am, te itam yoon wa mu nekkoon mu di yoonu show bi di ci def feu flamme, tey jii la waalo gën a aay. Sidi Diop dafay wéy di dem. Li lay waral dem mu daal def guichet fermé ña nga xamante ni bii ñooy di ay fansam ak ay naataangoom, daal di ko sot la ñëw feesal ab boitam ba mu fees dell. Sidi Diop nam ko daan defee démb ak bërki démb noonu la ko defee avec sans ou Ndeye Ndiaye Banaya. Sidi Diop dafay dem wax ci kàddu yu Mara Niass yi nga xamante ni bii boobaak tey ñu ngi koy partagé ci réseau social. Mara Niass démb sit-in bi nga xamante ni bii demoon na ko di sit-in boo xamante ni bi dañu ko doon organiser rek ngir la libération de Cheikh Bara Ndiaye ak wërgu yaramam fi mu nekk nii na mu sutanteeg ak nañ ñi nañ ci amee aw tiit. Mara Niass itam démb génn na ci wax ci lu doy waar. Mara Niass ma ngay wax ne daal kii di Cheikh Bara Ndiaye tey jii fii ma toog man Mara Niass am na ñeewantal goo xamante ni bi ñeewantal naa ko ko lool moom Cheikh Bara Ndiaye. Te itam Cheikh Bara Ndiaye fee mu nekk du place am. Cheikh Bara Ndiaye kilifa la, Cheikh Bara Ndiaye nit la koo xamante ni bi am na lu mu liggéey ci réew mi, am na lu mu représenté ci réew mi. Kon nag bu kenn kilifa diine yi ñaanuñu, kilifa diine yi ñu ngi ñaan. Ku ci mel ni Cheikh Mountakha Mbacké ñaan na ba sonn, wax na ba sonn moom Mbacké balaay sa. Li wetti wóor kay mooy dañu ko tànqamlu, waaye nag maa ngi wax ne bëggatuma dégg kenn naan kilifa diine yi ñaanuñu. Kilifa diine yi ña ngay ñaan, waaye itam ki war a maye moo leen mayul. Kàddu yu Mara Niass ci internet daanaka ba mu ko waxee léegi ku ci nekk yaa ngi koy partagé. Mara Niass ak ñeewantal gi nga xamante ni bi ñeewantal na ko Cheikh Bara Ndiaye, kàddu ya nga xamante ni bi yëkkati na ko foofu ca sitting ba, lépp a ngi ci internet. Bàyyi Barthélémy Dias di Jean Paul Dias moom itam day yëkkati na ay kàddu wax ci dissoudre gi nga xamante ne bi dissoudre nañ ko parti Pastef. Lam ca teg rek moo di ne boobu décision moom c'est une décision excessive.
Mën nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seeti ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-onde bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88 su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.